Depuis un bon bout de temps, tu as l'impression kenn ku nekk mu ngi toog ci roqam di xaar pour ñu jox ko dara, jox ko carotte wala ñu jox ko benn yax bu mu war a téye. Et donc du coup ñëpp ñu ngi toog ci seen roq teereew di xaar ñu jox la benn yax pour nga téye ko. Pape, tey jii le discours gëm sa bopp gën a am njariñ, parce que situation bii réew mi nekk dafa laaj nit ñi gën a gëm ne lii defar Sénégal ci ay jikko lay nekk, lii defar Sénégal ci gëm-gëm ak pas-pasu doomu aadama lay nekk. Et loolu dong mooy li nekk chemin bi nga xam ne man ci chemin boobu laa nekk ak ñi ma àndal, ñu gëm ne Sénégal dañ ko war a defar.
D'accord. Bougane, ñu ñëw ci ëmp, ñu dellu si ci situation bi nga xam ne presse bi ñu ngi koy jànkoteel. Junj nga ko léegi ci mbiru Mamadou Ibra Kane bu Stade ak sunu làmb, pour ñu mën a préciser bu baax. Mais dafay tax aussi ñu mën a dem ci beneen mbiru Mamadou Ibra Kane bu E-Media ak Alassane Samba Diop. Mais day tax aussi ma dem aborder naa ko la fois passée ci kaawu Maïmouna Ndour Faye. Dégg naa ko démb, vraiment mu nekk jigéen bu jàmbaare, boo xam ni malgré tout pare na pour taxaw pour défendre li nga xam ni moom mooy entreprise am. Te loolu itam bu ciy rey boppam ay la yéwén, xam nga ni moom daa këm jëmmam tax na. Waaye itam ñi nga xam ni ñoom la njaboote ci la ñu bokk. Léegi jafe-jafe yooyu nga xam ne mi ngi ci secteur bi. GFM ni nga ko waxee, mu compliqué lool. Parce que maa ngi dégg la fois passée Malal Junior Diagne di tooñ naan salaire bi mën a tardé. Mais nag buñ la naree teg pression aussi mu gën a metti. Yooyu yëpp dëgg am na. Walfadjri, ma dégg Cheikh Niass mu wax jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi koy jànkoteel. Ñii di wax, ñii waxuñu, mais ñëpp xam nañu ne problème bi mooy li am. Même la presse en ligne, mënuma ci wax, parce que xam nga li ci xew. Mais mu compliqué trop partout. Lan nga jàpp ni moo ko indi ak lan nga jàpp mën a nekk solution bi? Certes que CAP bind nañu ne nañ dem ci ay waxtaan ak autorités yi, xool yan solution la ñu mën a def. Lan nga jàpp ni moo ko indi ak lan moo war a mën a nekk saafara bi?
Pape, damay wax en tant que koo xam ne dafa bokk ak yéen liggéey bi, parce que ku ne xam na ne Bougane, bu ko nit ñi xamee ci presse lañ ko xamee, donte la ma liggéey ba suñu borom may ma ca teranga du wàllu presse. Yow Pape, xam nga ne presse du joxe xaalis. Yow xam nga ne presse nit mënu cee liggéey xaalis. Mais booba ak léegi situation bi doon na metti, gënoon na fi metti, mais li am solo mooy ànd ak njiit yoo xam ne comprendre nañu situation wu secteur bi, parce que li fi nekk moo fi mus a nekk. Le modèle économique des entreprises de presse n'est pas viable. Wax naa la ko sànq, nee naa la bu dee France góorgóorlu nañu ba réguler la publicité, ba chaîne état bi du encaisser publicité. Fii RTS, yéen GFM, bu ngeen fayee courant, dañuy jël ci xaalis bi ngeen fayee courant jox ko RTS, alors que seen concurrent la, te RTS bokkul ci 10 télé yi ñuy suivre ci Sénégal en termes de ranking ci sondage yi. RTS bokkul ci 10 télé yi ñuy seetaan ci Sénégal. Mais boo fayee courant, dañuy jël une partie jox ko waa RTS, parce que état moo ko doxalee noonu. Ñu jël publicité li ëpp ci état bi, jël ko jox ko waa RTS, boole wuñ la ci, boole wuñ ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse privée bi. Wala bu ñu xuloo week yow, wala bu ñu jàppee ne sa ligne éditoriale normalul, du ñu la jox publicité bu jógee ci état. Waaw, ñu jàpp ne loolu dañ ko war a organiser. Mais yamul ci loolu. Fonds bi ñuy jox mu ñoon ñu tuddee ko fonds d'aide à la presse. Man jàpp ma ne xaalis boobu dañ ko war a joxe di ko pasar pasaree comme ni ñu koy def, xool ku la neex, site bu la neex nga jox ko. Déedéet, man dama jàpp ne xaalis la war a doon boo xam ne dañ koy def un fonds de garantie, joxe ko ci banque yi pour que ñi am un projet viable comme Pape Ngagne, comme beneen jeune journaliste ou jeune reporter, kooku takk ndiggam ne dafa am xalaat, Am projet bi mu bëgg a defar, mais ñu accompagner ko ak xaalis boobu. Wax naa la ko sànq ne la état war na xeex ba li nga xam ne ñooy GAFAM yi ñu mën di rémunérer les entreprises de presse. Il faut que nit ñi dalal seen xel. Réseaux sociaux mënta rey média classique. Amul France, amul Amérique, amul Angleterre, amul Canada. Réseaux sociaux mënta rey média classique. Et loolu dafa laaj réflexion bu xóot boo xam ne ñii di les acteurs de la presse war nañu toog ñoom tamit waxtaane ko, xalaat ko pour xool ban modèle viable la ñu mën a tëgg. Mais modèle bu ñu mën a tëgg, tant que état accompagné wu leen, du mus a mun a sotti, parce que le modèle économique bi suñu entreprise de presse yi nekkee du modèle boo xam ne bu viable. Léegi wax nga lu jëm ci wàllu
Jafe-jafe.
I rajo. Maïmouna Ndour Faye, j'ai pas suivi.
Walfadjri.
Mais i rajo, Walfadjri, mais yooyu yëpp, encore une fois, dafa jaadu ñi jiite état bi ñoom ñoo war a encadrer secteur bi, parce que tey kër taskatu xibaar yi bu ñu tëjee, mais kan moo war a jox nit ñi xëy? Du état. État mënul jox nit ñi xëy ba nit ñi wutal seen bopp xëy ba wutal ñeneen ay xëy. Waaw, waaye ngalawaay kon ñoom état ñoo war a préserver emploi yooyu. Et ni ñu koy préserver nag bokk na ci taxaw may leen bët ba orientation yi nga xam ne nit ñi am nañ ko, ñu mën ko dérouler et mën ci yegg.
D'accord, ok. Mais boo xoolee par exemple, ni ma la ko waxee, jafe-jafe yooyu bu continuer, mais dafay compliqué. Par exemple tey, c'est vrai que Maïmouna joxe na si ay explications yu claires, que ça n'a rien à voir ak mu perte licence am. Mais mi ngi ci ay jafe-jafe. E-Média fi ñu jëm, loolu c'est privé, loolu itam mën na compliqué. Walfadjri la même chose, GFM loolu la même chose. Presse en ligne bi moom daanaka moo gën a compliqué. Li ma lay wax nii, xam nga ni xam naa si dara. C'est très compliqué. Léegi loolu expliqué nga, ndax jàpp nga ni waxtaan mën na ko régler? Waxtaan ni ko CAP sollicité. Ndax jàpp nga ni mën na ko waxtaan ba autorités yi comprendre ba mu indi solution?
Xam nga lu tax waxtaan war ko mën a régler? Président de la République et le premier ministre ñoo njaboote ñëpp. Secteur bi, même bu dee secteur presse, bari na ci ñu am seen ligne éditoriale neexu leen, mais seen njaboot lañ bokk. Waruñu ñoom jël seen position bëgg ko xeexee ñenn ci ay nit. Waru leen, parce que li leen Yàlla def ñoom la ñu war a muñe li leen nit ñiy def. Parce que bu fekkoon ne jaay doole rek la, mais Macky Sall taxañ na leen ñoom yàgg na.
Yaakaar nga ko?
Non, dégg man la, bu doon jaay doole rek.
Loolu laa la wax nii, mais.
Non, dama ne bu doon jaay doole. Macky Sall taxañ na leen, mais yëf bi du jaay doole. Dafa am leneen loo xam ne suñu borom daf ko ciy lax. Boo jógee pour jaay doole nit ñi, mais Yàlla day taxaw. Donc ma jàpp ne man ñoom dañu am responsabilité préserver ay emploi. Waaw, xam nga bu fekkee ne yow joxe goo fi emploi, waaye li fi nekk néew te ñëpp xam nañ ne li fi nekk motut, mais da nga ko war a préserver. Ñun Sénégal xam nañ ne nit ñi amuñu emploi. Tey jii ma glisser ci beneen sujet muy la problématique de l'emploi des jeunes. Jeunes yi am 19 ans ci Sénégal toll nañu ci 9 millions. 19 ans jëm suuf toll nañu ci 9 millions. Ñi nga xam ne ñooy dem école toll nañu ci 4 millions 500 à peu près. Beneen wàll wi ñu ngi ci diggante daara yi ak secteur informel. Da ngay dégg ñu naan la wuy financement nangam nangam et cetera et cetera, mais ñi nekk ci daara yi ak ñi nekk ci informel bi, kenn xalaatu leen, kenn boolewu leen ci, alors que ñooñu c'est une frange extrêmement importante. Tey jii boo demee ci marché Alizé wala nga dem fu ñuy defee téléphone yi, mais doomu daara yi ñooy defar téléphone yi te mosuñu def électronique. Doomu daara yi ñoom ñoo nekk ci marché yi di liggéey ci wàllu électronique te mosuñu def de hautes études universitaires. Donc ça veut dire que ñooñu il faut ñu leen di intégrer, bàyyi leen xel ci bépp politique de développement boo xam ne ñu ngi koy def. Et encore une fois, ñoom ñi jiite réew mi ñu xam ne taxawaay bi ñu am ci réew mi, nit ñi dañ leen bàyyi xel. Nit ñi dañu am ci ñoom yaakaar, Pam Ngagne. Les travailleurs municipaux Des collectivités locales, mais dañ leen waxoon ne danañ régler seen problème. Ngalawaay bu fekkee ne ñooñu ci wàllu gouvernance locale ñu ngi def liggéey bu am solo, boo ganee àdduna ci ñoom ngay jaar, booy génn àdduna ci ñoom ngay jaar, mais ñooñu war nañ leen fulal, war nañ leen bàyyi xel ba li ñuy laaj comme seen wareef la, seen wàll la, seen devoir la, seen droit la du moins, mais ñu bàyyi leen xel et régler leen seen solution. Régler leen seen problème du moins.
D'accord. Alors xam nga ban moom, comme dama jàpp ni da nga xaw a nihiliste, am na ay questions yoo xam ne bëgguma ko aborder ak yow.
Ah oui.
Parce que non, c'est vrai, parce que lu mën a xew, gis nga ni ci wàllu dund gi am na jéego yu ñu ciy def. Inondation yi, gis nga ni Ndakaaru doon na gën a metti, mais loolu.
Waaw, léegi inondation Dakar, ñoom lu ñu ci def?
Non, mais c'est-à-dire lu ne fàng kenn du ko jeex.
Non.
Doon na gën a metti.
Damay laaj lu ñu ci def.
Non, mais luñ ci def, liñ ci def, gis nga ko.
Lan lañ ci def?
Non mais attends, loolu lay wax, xam nga aussi. Loo abordé.
Pap, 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 inondation Ndakaaru, non, dama bëgg xam ñii fi nekk, inondation Ndakaaru nga xam ne tawagul taw bu tax ñuy wax, lan lañ fi def?
Non, taw na fi, taw na fi taw bu metti, ñëpp dund ko. Ndox mi bari, mu dem yoonam. Liñ fi def, gis nga ko. Dañu créer ay journée, par exemple premier ministre génn, président génn, ñu curer canaux yi. Defar canal yi. Mais loolu seen xalaat la. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne def nañ ko. Bi ndox bi ñëwee, jàll na, dem na, inondation amul. Waaye gis nga ko wala gisoo ko, Bougane? Non, non, s'il vous plaît, gis nga ko wala gisoo?
Curé nañ Touba wala curé wuñ ko?
Waaw, d'accord, comme génn nga Dakar rek.
Est-ce que curé nañ Touba? Non, parce que xam nga.
Mais si, curé nañ Touba, bien sûr, parce que gis nga ko. Gis nga image yi.
Dem nga Kër Ñang?
Non mais.
Gis dem nga Ngiraneen, gis nga la fa nekk, gis nga la wër marché Ocass, gis nga marché Ocass bu tawee na muy mel. Pape, taw bu tax ñuy wax amagul Ndakaaru, nañ waxante dëgg. La ma waxoon daaw ci Macky Sall moom laay waxaat ci ji. Taw bi fi amoon, bu fi amaatee, la fi amoon amaat fi. Gis nga, nit du caaxaan.
Mais Démarche yi bokkul.
May ma rek. May ma rek ma ñëw.
Mosuloo gis Macky Sall def lii Bougane, lii Diomaye di def.
Jëmbat garab.
Non, waxu non, au lieu de jëmbat garab, dugg ci canal yi, génne pono yi, génne saleté yi, génne tilim bi, ba nga xam ne ndox bi bu ñëwee day dem yoonam.
Mais ñoo ko fattoon, ñoo ko fattar ñi.
Waaw, loolu bu la neexee nga wax ko.
Ñi ko fattoon ñoo ko fattar ñi. Non, mais c'est ça la réalité. On a vu des images, on a vu des images un peu partout. Ñi ko fattoon fattar ñi nañ ko. Pour ñëw ci jëmbat gi, gis nga, dama déggoon Abdou Diouf muy wax wax ju am solo: foo xam ne bu ma fa nekkul duñu ko remarquer, soxlawul ma fay dem. Président de la République dafa jógee Ndakaaru dem Touba ñaari yoon. Ba mu njëkkee dem, wane ak taalibe, summi dàllam, def sujjóot ak ñoomin seen. Ñaareel bi, mu delluwaat Ndakaaru, mu delluwaat Touba, ne dafay dem jëmbati benn garab.
Symboliquement.
Ah non, mooy li ma wax.
Ah, mais Ah mais loolu Non.
Dafa am lu ko jiitu. Dafa am lu ko jiitu. Dafa am liggéey boo xam ne naatal Touba moo jiitu loolu. Te naatal Touba, diggante Ngaabu ak Touba 10 kilomètres la. Dañ ko jëmbat ay garab mu jiitu ñoom seen ñëw ci réew mi. Kon boo jógee Ndakaaru dem di jàkkaarloog sëñ Mountakha Bachir, ma jàpp ne dayog Mbacké, département bi nga xam ne c'est le département le plus peuplé du Sénégal, la commune de Touba, c'est la commune la plus peuplée du Sénégal. Commune Touba la fa nekk ci nit moo ëpp département de Dakar li fi nekk ci nit. Commune Touba la fa nekk ci nit moo ëpp département bu Guédiawaye la fa nekk ci nit. Kon boo jugee Ndakaaru dem ba Touba di jàkkaarloog sëñ Mountakha Bachir, dama jàpp ne da nga war a xool jafe-jafe Touba, indil ko ci ay solution. Bokk na ci ndox mi. Diggante Kër Momar Sarr ak Touba, gas ndox mi indi ko Touba ñu am ndox mu neex, 136 kilomètres la. La koy def matul 200 milliards. Gouvernement bu jaayante woon lijjanti ko, loo tàmbalil sëñ Touba, sëñ Touba yeggaleel ko boppam. Jafe-jafe yi am ci case de santé ya nekk ci sancaan yi ca wër Touba, warees na soo jël ay solution. Li ma gëm mooy assainissement wu Touba, bu ko état jëloon def ko farata, Dem ci sëñ Mountakha Bachir ne ko assainissement Touba liggéey nañ ci, montant bi koy def 350 milliards la wala 300 milliards, danañ wuti financement bi, mu ñaanal leen ca mu sotti. Sëñ bi, il faut pas ñu ñuy nax. Et nax bi, encore une fois, mooy li ma lay wax. Man dama nekk nit ku pragmatique, damay bëgg bu ñu nekkee ci dara ñu dem ci right away, dawal liggéey bi rapidement te bañ a nekk di layam layami. Et man dama gis ne yëf bi fi mu nekk nii da yëf bi dafa puusul paas, puusuñu paasuñu bokk. Boo ma waxee ne ma wii da nga nii liste, déedéet.
Non, loolu.
Non, non, non.
Loolu mooy am.
Mais non, nii
boobu ba léegi gisuma lenn loo ma ni mais ay la yoon lii
parce que dañ fi tegul acte bu war a tax man ma rafetlu acte boobu. Bu ñu defee acte bu ma jàpp ne tey, je donne un exemple, bu ñu ñëwoon ne ma direction générale yi fi Ablaye Wade bàyyi woon.